Ami internet Sénégal 7, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen jaajëfal, di nuyu ku ci nekk sa tur, sa sant. Tey nag nee naa leen macha Allah, comme ni ñu koy defee aussi tamit saa su nekk, ki ñu leen indil nag doonatul koo xamante ne si ku ñuy présenté la ci réew mi, ndax nee naa la macha Allah amul kum dul bégal. Nee naa la day bégal mag, day bégal ndaw, ñëpp a koy bége daal macha Allah. Moom dèjà turam boo ko tuddee rek sa xol day daal di sedd te waxagul dara. Dama koy bàyyi mu nuyoo bokk internetu Sénégal 7. Ñu turam dëgg nag ñu ngi ko gën a xam ci Dieynaba, mais nag wax dëgg Yàlla beneen tur bi damay bàyyi moom mu dugg ci après. Di la jaajëfal, di la bàyyi nga nuyoog mbokk internetu Sénégal 7.
Waa Fafa, sama rakk ji, delloo naa la nuyoo bi, ma di la ziyaar bu baax, di nuyu nag képp kuy internetu 7 Sénégal 7. Yéen ñëpp maa ngi leen nuyu, di leen ziyaar bu baax, macha Allah, ak kontaante tamit li ngeen ñëw ci man, fekk ma ba sama kër. Kontaan naa ci trop, ndax yow nag sama rakk ju baax nga, wax dëgg Yàlla. Voilà.
Kenn du yow, macha Allah. Bala ma dugg ci Nabou Guèye bi rek, damay dugg ci Dieynaba. Kan mooy Dieynaba? Fan la Dieynaba jaar ba egsi tey fi mu egsi?
Waa Dieynaba, soo ma ci laajee dama ciy sawar a wax, parce que Dieynaba dafa nekk xale boo xam ne dafa rampe ba egg fi mu egg. Macha Allah, ma juddoo fii ci Caaroy ji, màggee Géejawaay, marché bu bees, ah mbapat nag.
Ba mat.
Mbapat. Jaar fu bari ci aar.
Ci aar.
Ndax dama nekkoon ci théâtre pulaar bi. Ndax man je suis peul et fière de l'être aussi. Xaal pulaar laa. Yàgg ci théâtre pulaar bi boobu à bas âge, may am ay 15 ans yooyu jëm kaw. Boobu laa commencé théâtre. Fekk nag samay waajur di théâtre, sama waajur bu jigéen.
Sa waajur bu jigéen.
Waaw.
Nekk ci aar bi.
Nekk ci aar bi di théâtre. Ci laa ko fekk. Suñu waa kër, foog naa Madina Gunaas, ku la ko wax fii ci ñetti mbaar, ku taxaw ne Fatou Tukulóor, ñëpp xam nañ sama waajur.
Ndeysaan.
Boo taxaw ne na Malal Dem, xam nañ ko, sama nijaay. Samay rakki yaay ay ñoom neen dem ak ñoom Maabel Dem, ñëpp ci aar lañ leen xamoon. Ndax ñoom dama xàmmee rek fekk leen ñu nekk ci théâtre bi.
Macha Allah.
Man it Yàlla def loolu ma gis ñuy def. Suñu kër na nekk kër goo xamante këru artiste la.
Këru artiste.
Façon kii bu nekk.
Talent bu ne.
Talent bu ne jaar na fa.
Macha Allah.
Ba Mal ñëw na fa. Abou Juba ñëw na fa, ñeneen ak ñeneen, ñoom Ndey Kumba Jaa ñoo ñëpp, parce que sama nijaay da doon woy. Woykat la.
Sa nijaay.
Voilà, muy nijaay, sama nijaay Malal Dem. Te moom moo ma gën a yokk dooleel nag bu ma dugg ci aar, ndax moo téye sama loxo dugal ma ci aar.
Macha Allah.
Donte fekk naa sama yaay ci aar sax, mais moom ma gën a dooleel ma dugg ci aar.
Moo la gën a dooleel.
Waaw.
Nga dugg ci li nga xamante ne si moom mooy aar bi.
Waaw.
Parce que boo xoolee benn portrait bu ñu doon def ci yow, gis nañ ci nga nekk benn théâtre Xalpulaar la, su ma juumulee.
Waaw.
Ah, na bu dee jamono jooju ute naa yéeg de. Ñëwal ñu ci théâtre boobu tuuti rek.
Waaw, boobu mooy sama première cassette bi ma joué.
Sa première théâtre.
Théâtre.
Boo joué.
Boobu temps wu kii la woon, CD.
CD.
Waaw. Boobu mooy sama première image bu génn ci man, mooy Dieynaba Kangado.
Dieynaba Kangado.
Boo déggee Dieynaba Kangado, mooy Dieynaba boo xam ne wérul.
Dafa dof.
Tàkkalikook sagoom. Mooy ñu mariage la forcé, bëggoo, ma daw génn dem ci àll bi jommi.
Ndeysaan.
Te loolu foog naa gis nañ ko ci ñu bari, suñu mbokk Haalpulaar yi, ñu bari dañuy teel a maye seen njaboot ji, duñu laaj sa avis.
Surtout.
Ndax bëgg nga wala bëggoo. Loolu tamit yépp ci xeetu yeete la.
Dëgg la.
Muy sama théâtre bu njëkk, macha Allah nag, samay mbokk Haalpulaar bëgg ko lool. Ndax dafa nekkoon théâtre boo xam dafa yërëm tolu.
Dafa triste.
Triste. Surtout nag waa Mauritanie.
Ndeysaan.
Foo taxaw dañu bëggoon cassette boobu, Dieynaba Kanga, dañ ko bëggoon. Théâtre boobu ba tey sax dañ koy waxtaane, macha Allah.
Macha Allah.
Muy sama première image bi génn.
Bu génn.
Te wax dëgg Yàlla awma ci benn regret.
Amoo ci regret.
Boobu ba tey nag maa ngi ci aar bi.
Macha Allah.
Jaar naa ci lu ne fu ne. Dem naa ci Fuuta, parce que man def naa spectacle te defaguma kii, génnewuma woon CD.
Maanaam yaa ngi woon ci sur scène yi daal.
Waaw.
Di jouer te génne goo ci benn réseau.
Parce que li ko indi mooy sama yaay moo waroon a dem tournage Fuuta. Ak Tafa Ndaw moo ñu yore woon.
Ndeysaan.
Tafa Ndaw mi ngi fii Kër Massar, foog naa képp kuy doomu Haalpulaar xam nga ko. Moom moo doon nekk di def théâtre pulaar bi. Tey ku dugg ci théâtre pulaar bi, xaaj bi yépp moo leen ci dugal.
Moo la ci dugal.
Même Donte bu dul ñëpp, xaaj bi ñëpp moo leen ci dugal. Wax dëgg Yàlla, mu ñëw di xool sama yaay pour ñu dem tourner. Jour boobu nag sama yaay xaw a tawat. Ne ko du ma mën a dem, dama feebar. Mu ne ko ah, dafa def place boo xam ne moom obligé nag. Place bi sama nijaay tourné na ko, doomam a ngi nii.
Te kii gis naa ci moom talent. Ma ne ko: "Ah, yaa ngi may dugal mu, est-ce que mën naa loolu?" Mu ne ma: "Dama ne takkal say bagage." Nii ma takk samay bagage, ñu dem Fuuta. Yegg nag sur scène Magaama, dëkk bi ma njëkk a joué muy Magaama.
Magaama.
Ak Padala, Padalal.
Padala.
Beneen dëkk bu tudd Padala.
Padala, foofu nga njëkk a joué.
Yàlla Roof man nag yëf yi, macha Allah. Ma joué ak nit ñi jooy.
Affaire yi neex rek nga ne acca.
Barki Yàlla. Ma continuer ko boobu ba tey, ma maam nag ne du ma taxaw.
Doo daay. Mais Dieynaba Kangado, wax nga ko. Yaakaar naa xëy na ci ñi nga xam te ne dégg ñu pulaar, waaye ñun ñi nga xam te ni dégg nañ as tuut pulaar. Wax dëgg Yàlla, boo xoolee liñ ci jot a dagg dugal ko rek, da ngay comprendre que ne wax nga ko léegi, lu triste la. Lu daw yaram la. Mu nekk lu triste loo xamante ni sii nii. Xëy na comme ni ma ko waxee sànq, xëy na bu dee ñi gis ñi dégg pulaar dinañ xam tey, dinañ xam aussi liñ ci wax ak liñ ci doon jàngale. Ñi nga xamante ni dégguñu aussi tamit, bari na fi loo xamante ni sax waykat yi ñu ngi koy way te dégguñu ko, mais lu triste ak lu neex foo ko dégg di nga ne ndeysaan, macha Allah. Wax nga ko, mu nekk première série boo xamante ne si théâtre boo xamante ne joué nga ko. Après bi théâtre bi jeexee, yan retour nga ci am, succès bi ak lan moo la gën a metti ci li nga joué ci Dieynaba Kangado bi?
Waaw, théâtre bi nag, macha Allah, amoon na succès trop.
Amoon na succès.
Amoon na succès parce que nit ñi bëgg nañ ko ba tey, dañ koy waxtaanee. Ça fait des années, des années, xanaa léegi moom 10 ans bala mu ëpp ko. Waaye ba tey boo génnee cassette bi, waa Mauritanie ba tey dañ koy seetaan. Ba tey ñi xam théâtre pulaar dëgg ñu ngi koy seetaan parce que théâtre boo xamante ne macha Allah bu motiver ñu bari. Am na succès, amoon na succès bu baax. Mais dafa li ma gën a neex ci théâtre bi, li ma ci gën a neex mooy dama ci am nit ñu baax.
Danga cee am ay nit yu baax.
Nit yu baax. Da ngay gis koo xam ne France la juddoo, yoroo France, musul ñëw Sénégal. Mais seetaan théâtre boobu, am na koo xam ne ndeysaan da doon jooy, xamul sax lu ñuy wax, mais yaay ji bi mu ko tekkilee li ñuy wax, moom da doon jooy, neen daf maa yërëm.
Ndeysaan.
Ba mujj bi yaay ji woo ma téléphone ne ma: "Ah, sama doom ji de yow rek la bëgg."
Ndeysaan.
Ndeysaan. Kooku maa ko waral, man maa tax mu dagg billet moog yaayam vacances ñëw ba sama kër seet si ma.
Macha Allah.
Ndax théâtre boobu.
Ndax théâtre.
Ma am ci ay turandoo. Wallaahi.
Ci théâtre bi.
Théâtre boobu samay turandoo ngi France.
Haalpulaar mën a sot.
doomu ay Billaay, dañu mën a sot. Bu ñu bëggee, dañ lay bëgg ba mu jeex tàkk.
Dëgg la de.
Te dañoo bëgg seen daret, bëgg seen bopp. Dëgg Yàlla, macha Allah.
Nee na ko Bandu.
Mention spéciale. Moo tax nag mbeɗa wiya ɓe ko leggal ɓooye maayo ko fof takata ɗum wontude nooro. Mi salmini on onon bandiraɓe. Ko gonmi ko, ko onon mbaɗimi ɗum. Wallahi Allah.
Machallah.
Wadde muusat tan, kono ko min, ko onon jeeyi kam.
Macha Allah, loolu neex na ci xol. Mais Nabou, li ban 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 lan moo la gën a neex ci théâtre Dieynaba Kangado? Lan moo la ci gën a neex? Ban séquence moo la ci gën a neex?
Waa, séquence bi ma ci gën a neex nag, parce que théâtre bi sama yaay bi ma jur man moo ci nekkoon sama yaay.
Sa yaay bi la jur.
Dëggante Njaay.
Moo ci nekk sa yaay.
Nekkoon sama yaay.
Macha Allah.
Léegi imagine toi yow, yaay bi nga xam ne ak yaay ak doom ni ñu mel. Ngay jouer ak sa doom, di gis sa doom perte mémoire am, dof. Loolu beneen mbir la.
Beneen mbir la.
Kon loolu noonu ñu koy jouer, triché wuñ ko, dafa mel ni dëgg ci moom.
D'accord.
Parce que tey day xool facette tey, Yàlla tere tere tere, lii bu daloon sama doom.
Sama doom, wallaahi.
Kon xam nga théâtre bi yeete na. Macha Allah.
Séquence boobu doon na
Séquence boobu man lu ma marqué la. Boobu lu ma marqué la franchement. Loolu maak sama yaay ko joué, ak théâtre Samba Seeram. Boobu tamit maak sama yaay ko joué.
Samba Seeram.
Mu nekk si moom it sama yaay.
Yak sa yaay.
Voilà, yi ma joué ci pulaar bëri na trop, ay ñoom Kaawisa. Joué naa tamit ak Yero. Lu mel ni kii nu mu tuddati, bi ñu joué woon fële, Yaasin nekkoon ci, fàtte naa tur ba sax. Mais ak Yero joué nañ ko, joué nañ yu bari.
Yero Sow meer.
Voilà, Yero Sow.
Joué ngeen.
Moom it ku nit ku jàpp ci sama carrière la, sama frère la. En dehors de kii sax, en dehors de théâtre, Sama frère la.
Théâtre. Sa frère la.
Sama nit la, ñu dëkkandoo, yaayam nekk sama xaritu yaay.
Ndeysaan.
Famille bi, suñu ñaari famille yëpp nekk ay xarit.
Nekk ay xarit.
Muy Yero Sow, moom it mention spéciale à Yero Sow, nuyu naa ko bu baax.
Macha Allah. Mais Nabou, wax nga ko léegi. Di jouer loo xamante ne si ne amaana ñi koy seetaan rek day daw seen yaram. Tey sa yaay bi la sukk jur. Nga jouer théâtre boobu noonu, nga tàqale ci ak sa sago, ñu maye nañ la forcé, bëggoo génn, nga jombi, nga perte nga ci mémoire, affaire yi kenn xamul nu muy nduru. Loolu nag nga ko doon dundee après tournage yi?
Non, après tournage, xale yi da ngay gis sax ñu topp ma: "Dieynaba Kangaadu, Dieynaba Kaa." Man ndeysaan boobu xanaa nit ñi amuñu yeewu bu baax ci théâtre, lii théâtre la. Da ngay gis xale bu ma seen sax daw.
Foog ni dëggante Njaay dama dof. Parce que boobu ñi ngi koy seetaan, ñi ngi koy dund. Ñoom ñi ngi sentir di dund théâtre bi ba dañuy dem ba foog ni dëgg la. Xam nga loolu, yow boo defee dara ba réussir ba marqué sa empreinte, loolu da nga naan alhamdulilahi rabbil alamin, sant Yàlla la. Te nag muy nekk sa première kii bi nga joué, théâtre bi nga joué.
Théâtre bi nga joué.
Nga marqué sa empreinte rek, loolu rek neex na. Jeewo aussi mooy bi ma doon wax léegi. Ma fàtte ko, mooy Jeewo.
Mooy Jeewo.
Ñu nag Yero ñoo ko joué, muy série boo xamante ni bu marqué Haalpulaar yi la.
Macha Allah.
Parce que Yero da ci def dooleem, ànd ak ñeneen ñoo xamante ni ñoom it dañ ci def seen doole ba ñu mën a jàppale Haalpulaar yi ba, parce que ba Jeewo di juddu boobu fekk na ñu ngi naan aar pulaar dee na ak deewul.
Wallaay wallaay.
Yero ñëw relevé, ànd ak nit ñu baax, ñu jël nag seen alal ñoom it def ci, ku mel ni ñoom daaw daja ak ñooñu. Jël seen alal ñoom it def ci, jàppale.
Jàppale ci.
Waa léegi nag loolu buñ ci amoon 10 doon na fekk waxatuñ ko.
Dëgg la, dëgg la. Macha Allah.
Dëgg Yàlla Doon na fekk waxatuñ ko. Kon dama naan nañu góorgóorlu rek, Yàlla baax na.
Macha Allah. Boo ñuy wax tuuti ci sa yaay, parce que gis naa sànq bi ngay wax ci moom, mu mel ni am na loo xamante ni sii ni marqué na la sa digganteeg moom.
Sama yaay nag sama xarit la, sama moroom la.
Ndeysaan.
Xam nga yaay ak doom moom, ku taxaw naan damaa bëgg sama yaay, loolu wax ju yàqu la.
Wallaay.
Ndax diggante ndey ak doom ku nekk xam na li ci ne. Mais moom sama complice la.
Moom sa yaay.
Sama yaay sama xarit. Boo fekkoon tey jii, boo ko fekkoon ci kër gi léegi, danga naan mag ak rakk la.
Wallaay ndeysaan.
Maa ngi moom amuñu nëbboo. Noonu la man fonkee, respecté ma, jox ma sama cër, ma nit ma fonk ko, denc ko, làq ko, ndax am na moment yoo xam ne moom moo ma dencoon. Waa relève bi nag so doole ndonki yoo doole kepp moo tax ma nit ma denc ko, téye ko, muy sama yaay di samay rakk. Ku mel ni bii bi jikko ki topp ci man, kooku tamit sama rakk la. Maman mi ngi fi fekk léegi, sama rakk la.
Ndeysaan, ñu baax.
Samay doomi baay, macha Allah, mention spéciale à ñoom ñëpp.
Macha Allah.
Ndax dañ ma fonk, jox ma cër, jox may gëdday taaw nag. May taaw, ñu jox ma gëdday taaw. Sama yaay bi ma jur jox ma gëdday taaw. Moo tax moom du ma sori ci moom.
Déedéet.
Parce que sama lépp la, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan, macha Allah. Bala ñoo tëj ci Dieynaba Kanka bi, wax nga sànq tamit aussi lu am solo. Nga ne am nga ci ay turandoo. Turandoo yi naka la la dikkee? Surprise lay doon wala nu mu demee noonu? Naka la la turandoo yi di dikkee?
Waa turandoo yi nag, damay jékki rek nga gis ku lijjanti sama numéro.
Ndeysaan.
Woo ma ne ma man la diw, nuyanteeg man, yaa ngi ci jàmm, ça va, ça va, man danga ma neex. Dama yàgg seetaan say théâtre, nga nekk nit koo xam ne nga dugg sama xol, sori ci sama xol. Sama doom démb la juddu, incha Allahu rabbi yow laa koy tuddee. Te li muy wax tamit bu ma ko vérifier au fond tamit muy dëgg ni man la ko tuddee. Sama xarit bi nekk Aysata moo ma njëkk a tuddee doom foofu ci France ci théâtre bi.
Macha Allah.
En dehors de loolu, sama doomu ndey Fat Ndiaye. Nen ne dem suñu ñaari yaay bokk ndey ak baay, moo ma njëkk a tuddee doom, muy Jeena ba.
Macha Allah.
Sama rakk ji bii bi tegu ci ki ma la doon wax léegi.
Macha Allah.
Samay turandoo ñi ngi jalaañoo Fuuta nag, la ma fa yor ay turandoo mënuma la wax ñaata la.
Moom Fuuta mel ni.
Fuuta bii Yàlla seede na ko.
Macha Allah.
Da ngay gis ku jékki rek woo ma ne ma yow démb dañ la fi tuddee doom. Ma vérifier tamit muy noonu. Xam nga bëgg googu nit ñi bëgg la. Donte yaa ngi ci aar bi mu bu doon amoo ci dërëm, am nga ci nit ñi.
Dëgg la.
Ndax sama maam dafa bëri wax naan ma bu nit ñi di wuti alal yow wutal nit ñi.
Wutal nit ñi, dëgg la, waxu mag la.
Parce que boo amee nit ñàkkoo dara. Nee na boo yeewoo benn nit bàyyi la rek, wàññeeku nga.
Wallaahi.
Parce que alal day jeex, waaye doomu aadama fa la mën a eggale ba yàqale la beneen doomu aadama boo xam ne mën na la jural leneen, loolu beneen affaire la.
Dëgg la.
Moo tax dama naan nit ñi nañuy téye seeni nit. Ndax ki la xool ba mu doy ko, mu bëgg la te Yàlla tax, defaloo ko dara, waxaloo ko dara, mu xool ko ba mu neex na yaa ma doy. Mu am ay mbokkam dindi tourné la am, kooku mënoo ko fay.
Non, kooku amoo benn fayam, macha Allah.
Man sama fans yi franchement awma seen fay. Dëgg Yàlla.
Macha Allah, ñu génn ci fi nga xamante ne si moom mooy Dieynaba. Dugg nag ci Nabou. Cey Nabou ngay ay Nabou, mais Nabou, wala maa dugg ci Nabou bi, lan moo la booleeg waa Marodi?
Waaw, waa Marodi li ma booleeg ñoom mooy sama benn cousine bu tudd Fatima.
Fatima.
Waaw, sama cousine la, ma ko boole woon ak Yero. Mu bokkoon ci Jeewo ba Yero jëloon ko ci Jeewo, suñu sama cousine la. Léegi nag waa Marodi di def casting d'échéance.
D'échéance.
Waaw, ñu ñuy bëgg ku xoo nekk yaayu Linda. Pël mu woo ma ne ma am na ni ñu ngi waa Marodi ñu ngi def casting te profilu pël lañ bëgg.
Ma ne ko ah, mu ne ma ne ko kon dinaa dem tenter chance. Ma dem egg def casting bi. Toog naa xanaa 2 mois ba fàtte, ma ne ah, man de jëluñu ma. Booba sama numéro da leen a réer.
D'accord.
Ba Mooda Cuun dugal sama photo statut naan kan moo xam kii. Boobu Déchéance commencé na sax. Commencé woon nañ tourné ñoom.
Macha Allah.
Naan ku xam kii, kan moo xam kii. Sama beneen cousine bu baax moom it Raki ne leen kii sama cousine la, xam naa ko. Ndax moom xam na Mooda, jël numéro bi jox ko, ñu woo ma ne ma ñëwal Marodi, ma ñëw def casting bi. Ñu defaat casting bi, ñu ne ma léegi affaire bi commencé na, jël nañ la ci yaay Tante Linda. Lii moo ma dugal Marodi.
Lii moo la dugal.
Voilà, moo joué Tante Linda, macha Allah. Ñu gis ci seen bopp, gis tamit peut-être am na lu ma leen apporté ci Tante Linda boobu, neex na leen. Ñu jël ma nag ci Babel bi.
Jël la ci Babel.
Voilà.
Macha Allah.
Looloo indi Babel bi.
Waaw, parce que yaakaar naa ne ñu bari peut-être ñu la xàmmee.
Waaw.
Ñu ngi la xàmmee fi nga xamante ne si moom mooy Déséance. Léegi Déséance daal di jeex, wax nga ko. Ñu daal day ñu soxlawaat beneen Nabou Guèye ci Babel. Ñu woowaat la. Biñ la contacter ni la dañ la bëgg a jël ci série bu ñuy def bu tudd Babel.
Waaw, biñ ma contacter série biñ ne dañuy def série Babel, ma ñëw di def casting. Jour bi may def casting dañoo ree ba yuuxu.
Foofu laa doon.
Billaay wallaay, jour boobu laa njëkk a bootee Fodé. Boobu laa njëkk a bootee Bakir Thiam ca casting ba.
Booba nga ko yab.
Nit ñi di bërëngu.
Ba nga ko bootee nga ko yab.
Wala booba laa ko boot. Nit ñi di daanu di bërëngu, ñoom Maas Ndour ak ñoom Adja ñëpp di ree, gars yi ree ba sonn. Après ñu ne ma dinañ la woowaat.
Ndeysaan.
Ma ñëw toog, après par la suite ñu ne ma léegi nag décroché nga kii rôle Nabou Guèye bi.
Nabou Guèye.
Yaa ciy nekk jabaru Bakir Thiam.
Macha Allah.
Nii la Bakir nag di sama góor bu baax, sama góor bu baax a baax, macha Allah. Ndax nee nañ bu jeu yombee rek, ki nga nekkal moo la ko yombal.
Moo la ko yombal surtout.
Ndax kii xool ndaanaan la. Yàlla seede na ko, ndaanaan la. Ñu ngi soog a xamante ci kii bi.
Ci Babel Ngeen di soog a xamante.
ci Babel. Suñu premier jour gisee mooy jour casting ba.
Allah.
Mais mi ngi tey mi ngi mel ni dañoo xamante ay at yu bari, muy nit ku laabiir.
Ndeysaan.
Muy nit ku baax koo xam ne yow da ngay jouer ak moom, mu facilité la ko, naan la xasee ma lii, wax ma lii, na neex. Tu vois, tey bu doon ku rëy nga wax ko dara mu ne la yem ma fii, da lay tëj, doo jouer.
Dëgg la.
Mais moom daf ma xàllal yoon bi. Te Babel nag ku nekk moo xàllal ka ca des. Kuy jouer da ngay joxe ba mu mot sëkk. Xam nga lu tax? Ñi suñu kanam ñooñu may loolu.
Surtout.
Xam nga nit ki tey jii mën na am talent bu nekk ci moom, talent bu rëy, nga tëj ko. Maanaam fas sa kanam, bu ñëwee doo ko may ouverture, doo ko waxtaanal, doo ko yaatalal, kooku talent ba da koy réer. Parce que day stressé, du la ñeme. Mais ba Marodi laay njëkkee, parce que dama naan ca patron ba la doore, Maas.
Ca Maas.
Man du ma ne kenn yàllaa ngi fi te gisuma suñu boroom.
Dëgg la.
Ci Maas la dooree. Boo ñëwee di def casting, buñ ne la kii mooy patron, kii mooy directeur Marodi, danga naan du dëgg.
Ndeysaan.
Tellement que nu mu wàccee boppam.
Mu des.
Sëram tamit la même chose, muy Adja. Dañu wàccee seen bopp ba ci équipe technique bi, ba ci maquilleuse yi, ba ci ñi nga xam ne ñooy solalaat. Ñëpp mention spéciale à Marodi. Foofu lay dooree ba boo ñëwee war a jouer si, nga fekk fa ñi nga xam ne nag mooy ki nga xam moo bind scénario bi. Mooy moo mu Mohamed. Kooku tamit yombalal la ko. Nga fekkaat fi ki nga xam mooy directeur projet bi. Mooy Mansour. Nga fekk fa nag kàngam bi muy Zé.
Muy Zé.
Kooku mooy réalisateur bi.
Ndeysaan.
Kooku dana dalay may yoon. Nabou defeel nii, waxeel nii, boo defee nii mu neex, mën nga ko.
Waaw.
Dëgg lay encouragé naan la mën nga ko, def ko.
Ndeysaan.
Dalay motiver nga def loo mën ak loo mën. Ñu nekk famille nag ñun ñëpp, li ko dalee ci Papa Ndiouga ba ci Bousso mu ndaw.
Ndeysaan.
Yàlla seede na, ngay gis sax nit joué wul ñu ne la hee joué foowal.
Looy bàyyeeku.
Barki yàlla, bàyyeekul, foowal nga foo. Looloo indi Babel ne bëm. Parce que xol yee ànd.
Macha Allah.
Wallahi, te li may wax nii virgule dañu ci. Man na bu damaa laqale.
Man xamal lu ma jaaxal, ni nga nekkee Haalpulaar ba pare na mu gën a dégg sax olof yi olof. Man lii ma jaaxal, man ñëwal ma ci loolu.
Waa, xam nga parfois ndeysaan am na loo xam ne Yàlla moo koy def ci nit. Damay génn sax ñiy werante wala samay famille, ñu naan lawbe la.
Lawbe la kay.
Ñii naan du lawbe, géwél tukulóor la. Ñii naan du géwél tukulóor de. Ñii naan am na sama benn fan sax maayam nee na ma sa yaay dalaa nàmpale ween bii bu tukulóor. Bii mu xool lawbe na ko jëlal nàmpalal ma ko.
Moo tax nga rax.
Moo tax nga rax. Te wallaahi ñi ma xam dëgg dañ naan ñun bu ñuy seetaan dañuy woote ne ñun Dieynaba ba ñu xamoon moo nekk.
Est-ce que moo nekk nii ndeysaan?
Parce que bëri ma woon wax, bëri ma cëfër cëfër, dama noppi woon. Mais loolu daf fekkoon li nelaw ci man yeewaguñ ko.
Lanu yeewut.
Loolu la ñu yee nag.
Moo tax it kenn mënu laa téye fi mu
Nabou Guèye nekk nii nag di def yu ko saf.
Mais nag bu série Babel ñëw, macha Allah, neex ni ñëpp bëgg ko, ndax nee naa da Babel amul ku ko bëggul, macha Allah.
Dëgg la.
Parce que loo xamante ni si da nga indi démbu, joxaat sénégalais yi, waxaat leen kër gu mag, ndax loolu la Babel indi.
Dëgg la.
Kër gu mag.
Dëgg la.
Mag, yaay, papa, doom, dijaay, jarbaat, ñëpp ci kër.
Dëgg la.
Wujju peccor ga comme ni ngeen koy dekkee yéen ak ñoom awasi ak ñoom faa affaire yi neex, naturel, original, sénégalais yi bëgg ko.
Dëgg la.
Ndax naka ngeen gisee ab secte ak bëgg gi ko sénégalais yi bëgg, maanaam ni ñu bëggee série Babel daal nekk ci biir a biir a biir, ku ci nekk di ci gis sa bopp?
Xam nga lu ko waral? Bu ñu naxante, ndax ku gis nen nag ne ni, ndax Babel dafa xool li sénégalais yi di dund, mu tegal leen ko ci table. Parce que sénégalais yi, yow li ñuy dund xam nga ko, Fafa.
Dëgg la.
Wujju peccorgo yi ci kër gi di rayante, di màttante, genre nabu gi nga xam ne nag ñooy poson ñoom.
Doy waar.
Nga xam ne ñoom dañuy poson ba mu neex, waaye sax genre nabu gi moom rëy nañ làmmiñ. Ñoom dañuy wax li ñuy def, moom dañ koy wax, nëbbuñu ko. Mais ñi nga xam ne ñoo ne patt nag di liggéey li ñuy genre awa seex gi nag.
War naa di fa nga jëm.
Ah, ñooñu ñooy ndoxu li njaañoo.
Awa kay xaw ma nu Ndox mu tàng wi rey.
xeme. Ñooñu xeme lañ.
Macha Allah, musiba la.
Musiba lañ, xeme fu ñu jaar bala ngaa gestu fekk xotti na yére ba bu yàgg. Mooy genre awa seex gi, te yooyu bëri na ci kër gi.
Torop torop.
Tey foo fekk sax ku rëy làmmiñ ba mel ni nabu, ñu ne ah moom de li muy wax moom nëbbu ko, da koy def.
Da koy def.
Ñu mën koo moytu, waaye am na ñi nga xam ne dañ ne patt, nekk ay miikar ci biir kër yi, di tas kër yi. Loolu lañ leen tegal. Ba pare ñu indi Papa Ndiouga. Personnage bu ma neex la. Parce que Papa Ndiouga tey dañoo indi li sénégalais yu bëri manqué woon, muy papa.
Papa
bu jël responsabilité ci njabootam.
Këram, dëgg la.
Mu neex mu téye njabootam, mu naqari mu téye njabootam. Personnage Papa Ndiouga loolu la woote. Mu neex mi ngi téye njabootam ci biir këram, mu naqari dàqul njabootam, beddiwu leen. Te loolu dafa manqué ci suñu société Da ngay gis sa doom def nii sax nga ne ko jëlal say bagages, du yaa ko yokk bon.
ci société bi.
Ñu waxante dëgg.
Dëgg la.
Mais boo gisee ñu def loolu pour dellu si waajur, delloo si waajur yi nga xam ne dañu abandonné woon seen doom yi, waajur yi nga xam ne dañu démissionné woon ci seen yarug doom, ñu taxawaat xam ne lu muy metti metti, waajur waajur la.
Dëgg la.
Na téye njabootam. Mais personnage su Papa Ndiouga. Nga indi sama Dof bi Ibnu Thiam, dof boo xam ne nag moom dof bi ci kaw rek da koo sangoo nii ci kaw.
Personnage Papa Ndiouga.
Sël moo ko, waaye ci biiram nit la.
Eggul ci xel mi.
Eggul ci xel mi, ndax lu mu wax rek boo xoolee ba ci biir.
La logique.
Logique nga trouver logique bi, te yooyu bari na fi. Da ngay gis koo xam day jàng ba yeye kayitam toog fee. Buñ nee nii mu ne la zayn fine zayn, fekk ñu naan ma xool ko wérul ti, fekk moo gën a wér li muy wax, xam na ko, li muy dox xam na ko. Te loolu mi ngi ci kër gi.
Dëgg la.
Kon Babel, aspect bu ñu laal rek, fu ñu personnage bu ñu laal rek, wax na lu bari ci biir société.
Ci société bi.
Te ma wax la dara nag, lii neex ñëwagul de.
Déedéet kay. Ci Babel.
Bi lii neex ci Babel ñëwagul.
Ah bon?
Dañoo cofagum nii rek.
D'accord.
Mais après di ngeen comprendre.
Maanaam di ngeen joué nii rek, cof la nii.
Cof la nii rek, génn guñu dëgg dëgg personnage u Babel.
Te bu ngeen génnee moom, baa duñ leen fekk biir Marodi.
Àdduna bi yëngu, incha Allahu rabbi, te loolu la ñuy def.
Da nga dugg sànq point bu am solo. Mooy liñ naan wujju peccor ko. Parce que ñu bari tout le temps dañuy jooy loolu. Dañ naan léegi wujje sax mettitul. Mais wujju peccor ko moo metti. Naka nga dégg, naka booy dégg yooyu, nan la lay def?
Waaw, parce que xam nga lu wujju peccor go mettee, parce que tey da ngay parfois nga gis kër yoo xam ne doole yemul. Doole yemul. Nga gis kii màggu jëkkër la, mooy borom, mooy ki nga xam ne mooy mag, mooy taaw, ñu war ko jox cëru taaw, mais comme doon dooleem bariwut, Rakk ji am, ñu minimiser taaw ba, jël rakk ji aj ci kaw. En général yooyu indi problème. Ba pare tey jii rakk ji bu doon am na xelu tey man la Yàlla dénk wërsëg, ndax wërsëg yemul.
Déedéet.
Ma yemale, jël sama taaw nag def ko muy kilifa kër gi. Problème du am. Jabar yi ñu yem palaasu jabar. Ku ne nga yemale ko palaasam. Kii sa kilifa la ni ma nekkee sa kilifa. Jigéen tamit bañ a nekk jigéen joo xam ne waxkatu guddi.
Bañ a mel ni Nabu rek.
Waaw, bañ a mel ni Nabu.
sa Jëkkër di
Bu ñëwee rek nga ne Bakir Thiam, gis nga li ma kii def.
Waaw.
Yow gis nga kii li ma def.
Waaw.
Bakir Thiam bu gàttee xel, moom it toppale ci say bëgg-bëgg, mooy jaxase ngeen kër ga.
Te Babel wootewul loolu.
Wootewul loolu. Babel dafa woote yeete. Dafa woote ku ne ñu teg la ci accès ba bu ëllëgee yow mi doon def lu bon, boo seetaanee Babel di nga reculer. Di nga xam fi nga teg sa tànk du foofu, xaaral ma defar waat. Maanaam Babel day defar.
Macha Allah. Ñu jox la ci rôle bu am solo, muy rôle Nabou Guèye. Nga nekk ci yaay. Nabou yor ay doom yu doy waar. Boo waxee rek sa jëkkër yi la yaa ni mel.
Waaw.
Li nga mel rek nga jur.
Lu ñulug sa jëkkër yàq say
yàq say doom, macha Allah. Omar Thiam ne ci kër gi di ko def, di def lu ko saf, macha Allah.
Dëgg la.
Xadi sax tane na moom ndax xaw na kii.
Waaw.
Waaye Omar doy waar ni yaayam, macha Allah. Nabou, rôle Babel, ban séquence moo la ci gën a neex?
Waa, rôle Babel dañ ma ci jox séquence boo xam ne neex na ma, parce que mooy séquence bi nga xam ne jour bi ñu bëgg a violer sama doom.
Ndeysaan.
Mu rëcc. Loolu séquence bu ma touché la.
Bu la touché la.
Billaahi, parce que dama gis ni waajur yu bari ñi ngi fi démissionné ci seen, maanaam ci seen yaru doom. Ñi ngi tal defante comme genre Nabou gi, dañuy defante rek.
Wallaahi.
Xooloo sa doom fu mu yendu.
Déedéet.
Xooloo sa doom fu mu fanaan. Xooloo sa doom ku muy fréquenté, surtout ku muy fréquenté, kooku ban jikko la yor. Mais yow taloo lu dul ah diw sol na yére bi, ah suba dinaa wuti chaîne or bi, comme faa takk na or bi, chaîne or bi dama koy takk, comme sol na mbubb mee, maanaam taloo sa njaboot. Dem ba sa njaboot mi ngi souffrir te yow mënoo ko sentir, yaa ngi ne jàkk jàkkaarloo moom te mënoo ko sentir. Kon dama naan yaay yi, ngir Yàlla ak yonent bi, nañu xoolaat suñu njaboot gi, ndax yaay mooy société, yaay mooy lépp. Kon ñun ñoo war a yiir suñuy njaboot. Sa doom boo ne ko jàkk, war ngaa xool lu ko neex ak lu ko naqari, nga soutenir ko, téye ko, di waxtaan ak moom, bañ a tiital xale yi, bañ leen a xoqatal.
Surtout.
Doom boo ko xoqatalee da lay nëbbatu.
Macha Allah.
Mais boo ko wonee sa bopp, sama xarit nga, doo ko won ni maa la jur, danga naan ko sama nit nga, sama gaayin nga, sama copine nga, nañu waxtaan.
Macha Allah.
Lu ko naqari ci àll bi da la koy wax.
Dala koy wax.
Bu ñëwee nga teg ko ci accès.
Macha Allah.
Nañu bàyyaat xel xale yi bu baax.
Ban rôle moo la ci gën, ban rôle moo la ci gën a frappé, ban rôle moo la ci xaw a déranger tuuti rek ci yi nga joué yëpp?
waajur Waaw, ay ba ma sama boot ba ca Bakir Thiam, boot ba de jural na ma lu ne, ay fafa.
Lum la jural?
Boot ba dama boot pare, téléphone ya naan kar kur kar, nijaay ya woote, papa yi woote, maam ya woote, ma ne leen du ma wuyu de, maa ko def.
Ndax xam naa li.
Xam naa li ma def. Bañ pare ma ne leen baal leen ma, teyu ma ko, damay suye rek.
Ndeysaan.
Bëgg seen xol yi sedd rek. Leneen jëme kii wu ma, aw ma ci beneen intention. Bakir sama góor la. Dëgg Yàlla.
Ndeysaan, maanaam lan lañ ci doon wax?
Maanaam fiir.
Ah.
Sama borom kër dafa fiir.
D'accord. Sa borom kër dafa fiir.
Maa ngi koy nuyu de passage, monsieur Diallo.
Ndeysaan. Macha Allah.
Nuyu naa la, ziar naa la. Sama borom kër boobu nga xam ne nag moo ma jàppale, moo ma dooleel, macha Allah, monsieur Diallo.
Diallo Jéeri moo yey nag.
Waaw, ndax nee nañ ko bëgg fiir.
Waaw.
Daf maa noba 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 dof moo tax.
Mais Nabou, bi nga bootee Bakir ba mu la wooyee?
Daf may woo, ma ne ko duma jël de, jël mu message, ma ne duma liir mukk, xalaatuma ko.
Ndax xam nga li nga def?
Xam naa li ma def. Bakir, ma ne ko woy Bakir, ñoom zie, ma ne ko fi ngeen laal baaxul de, si jëkkër jaa ngay woote.
Mbokk yaa ngi woote.
Mbokk yaa ngay woote, musiba am na. Ma jël ko ne ko baal ma, maa la tooñ. Li nga def gis nga ko.
Waaw.
Ngay boot ki góor. Ne ma ne ko ay waay, yow xam nga ni sa boot a gën a safe, boot naa la nag. Jàll jéeri kii dama koy fooxal di ko nax rek, bëgg sama gaay yi kontaan.
Macha Allah.
Nabou, bala ñoo tàggatoo, bala ñoo tëj émission bi, xaw nañ fee dégg nag ay tuuti polémique sax, te yaakaar naa ne bu dee yaa ngi ci réseau yi tamit jot nga ci. Parce que gis nañ ni depuis gars yi lancé li nga xamante ne si moom mooy bété bété, tellement wax dëgg yàlla léegi la da ngay romb sax léeg-léeg si TikTok bi gars yi di kaañoo waate naan lii waa Babel nañ gaaw gaaw able gaaw, ndax waa bété bété yii ma gis moom li ñu indi moom buñ ko yebbee rek dëkk bi yëngu. Nga nekk ci série Babel, ndaka booy gis commentaire yooyu noonu wala nga koy dégg?
Waa, xam nga ku nekk dafa nekk ci yoonam. Bété bété mi ngi ci yoonam, Babel mi ngi ci yoonam. Gis nga lii dafa baax, nga nekk ci dara am concurrent ak a neex, da ngay gën a xam fi ngay teg sa tànk. Ndax fi mu nekk nii bété bété mi ngi yeete, waaye Babel a ngi yeete. Ku nekk daal jàppal fi nga jàpp rek, ñu liggéey rek doxal. Loolu rek laa wax. Bété bété ngi ci yoonam, Babel a ngi ci yoonam. Nañu liggéey rek, yee àddina bi, bañ a def loo xam ne dinañu xeeb ëllëg, def loo xamante ni tamit ku ñu seetaan duñ ne accam. Dëgg yàlla balaa meew ma waa bété bété ci benn yoon, waaye tamit Babel a ngi ci yoonam, macha allah. Kon nañ liggéey rek, ñoom ñëppay liggéey daal, nañ liggéey rek.
Ñëpp ngi liggéey.
Waaw, teg ko ci accès rek.
Teg ko ci accès.
Waaw, du guerre daal, mbir mi du guerre, du guerre, liggéey la rek.
Daa mel ni gars yi bëgg waa Babel ak ñi bëgg bété bété ñoo ko def guerre quoi.
Waaw, non, du guerre nag, affaire bi du combat nag. Wax dëgg yàlla, liggéey la rek. Ku nekk da nga nekk sa waar rek, ku nekk bayal sa waar rek.
Macha allah.
Waaw.
Nag bala ñoo tëj, say xeetu parole yi ngay mayee xale yi di ko TikTok di ko challenge, parole yi fu muy jóge?
Xaw ma ko sax. Parole yi nag parfois Zé moom dox dóor ma ay wesin.
Waaw, yooyu noonu.
Moom Zé ma koy jox ay wesin sin sin, ay M16 dans ta gueule. Yooyu moom Zé yu banti yooyu moom ma koy jox.
Moo la koy jox.
Parfois tamit Mohamed bind cabaxal yu garaaw. Waaw, dugal ci affaire yu garaaw.
Nga xëy gis gars yi di ko TikTok, di ko challenge, góor jigéen, affaire yooyu noonu. Ndaka la lay def?
Sama fierté. May kontaan ba mel ni sama doom ji Papito. Benn xale boo xam man rek lay topp. Kooku bu ma ne woon haa, bu yeewoo def na ko TikTok ne haa, maa la bëgg, sama doom ji fiston Papito.
Macha allah.
Macha allah.
Bala ñoo tàggatoo, projet yi lan la?
Waa, projet yi nag ñu ngi suñu kanam, macha allah. Ñun ak Marodi, yeneen projet yi ngi suñu kanam, ñun ak ñeneen ak ñeneen. Ñun liggéey rek a ñu tax a jóg. Man aar rek laa xam. Xawma leneen man Nabou lu dul aar. Xanaa parfois ma cabaxal ci tuuti commerce beeg yooyu. Voilà, mënta ñàkk. Ay kii la, mais man aar laa dund ba ma nekkee xale ba toll ni ma toll, aar rek laa xam.
Macha allah.
Ba tax na dama naan man daal pare naa, taxaw naa. Ku ñëw daal ñu liggéey, teg ko ci yoon, teg ko ci ak ci nu waa Marodi di def.
Ñu daal.
Macha allah.
D'accord. Kon daal Su ma la déggee, yow bokkoo ci ñi nga xamante ne si dañu fixé ci benn maison de production rek.
Ñu liggéey.
Nabou Guèye pare na pour tourner que bépp maison de production.
Non, xam nga fixé ci benn maison de production day fekk nga wax ak ñooñu loolu ne fii ñu ne ma fixel fii, ma fixé fa.
D'accord.
Mais comme pour l'instant yooyu duggagul, waxanteeguñu loolu. Ah, Nabou Guèye ngi nii rek, ku sa am sa contrat comme Marodi ni ñu ma signaler contrat may jouer ak ñoom. Seen contrat nag dama ko respecté. Du ma dem feneen, damay respecté seen contrat ba mu jeex. Bu jeexee nag gisuma leneen, am naa feneen foo xam ne war naa faa am dërëm bu ma jox sama njaboot gii, ma dem liggéey ko te ñëw toog.
Jàpp sa ñaambur.
Lii rek la.
Mais nag gis nañ ni publicité yaa ngi dugg de ndànk-ndànk ñoom.
Waaw, sant yàlla, sant yàlla. Xam nga nit ki moom ndeysaan parfois nee nañ bu la yàlla tàccoo faw nga fecc nag.
Waaw.
Nga dagaj ba mu neex.
Waaw.
Waaw, ba tax na ñi ngi dugg moom, wax dëgg yàlla, pub yaa ngi dugg, ñoom it waa Marodi ñi ngi ci jàpp bu baax. Ñoom it wax dëgg yàlla bu ñu gisee ay pub ñu yelloo ko dañ ñu koy jox.
Macha allah.
Wax dëgg yàlla iñaane wuñu leen tamit.
Ndeysaan.
Pour dire vrai. Bu ñu gisee pub yoo xam ne ñun ñii ñoo ko yelloo, ñoom dañ koy kaas ñu jox ñu ko.
Ñun leen kaay.
Waaw.
Ngeen def ko.
Ne ko yéen a ko yelloo.
Macha allah.
Ñu jox ñu ko nag, ñu nit ñu ci kontaan te di leen ci remercier nag bu baax, wax dëgg yàlla.
Sa digganteeg équipe bi nga doon jouer, bi ngay jouer nii, relation yan relation ngeen am, góor, jigéen, mag ak ndaw?
Ay xarit lañ. Xoola Marème Thiam, li ñuy xeex ak xuloo ci série bi. Su ma déggul benn fan daf may woo.
Ndeysaan.
Khady Thiam sama doom dafa mel ni maa ko jur.
Ndeysaan.
Omar Thiam la même chose. Njëfi nag, njëfi tante Kori.
Ah.
Ummu.
Danga kaa sonal.
Faa moom waxi noppi, ay ñoom Awa Cheikh, bu ma limee damay juum, ñoom ñëpp famille lañ. Wóor na yàlla ku ci déggul sa moroom. Kii Bakir Thiam moom dafa mel ni laa wax sama frère bu ma bokkal ndey ak baay.
Ndeysaan.
Bu ñu déggantoon minute daf may woo. Minute daf ma koy woo. Noonu la ñu dundee ñun waa Babel. Moo tax affaire bi yomb si ñun, ñu am facilité di ko jouer nii normal muy neex. Parce que dañ jàppante.
Macha allah.
Te Yàlla nañ Yàlla lafal cat nag.
Amiin, amiin.
Waaw.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk internet Sénégal 7 ak sa fans yi.
Kontaan ci waa Sénégal 7, macha Allah, ñuy nekk ñi ñu xarañ, ñu mën li ñuy def. Wax dëgg Yàlla, bu rafetee nag bañ ne rafet na, ah, sama gars yi ci ginnaaw la. Sama caméraman yu ñaawul yi.
Ñoom ndaxte.
Waaw.
Ah.
Ñoom ndaxte.
Macha Allah, ñoom Mamadou.
Ñoom Mamadou. Affaire yi bu naayisee moom, dëgg Yàlla ñoom la. Waaye kenn du yow.
Macha Allah.
Sama rakk ji, kenn du yow.
Yow da ngaa
Nga nekk nit ku baax, nit ku am dal, koo xam ne yow boole nga maag sax ay nit. Wax dëgg Yàlla.
Ñoo ko bokk.
Waaw.
Ñoo ko bokk.
Sa tolluwaay la. Waa Sénégal 7 nag, ca kaw ci kanam ci lu baax. Yal na ne Yàlla defal jàmm. May nuy fépp sama mbokk nekk, fépp sama am di jàmm nekk, fépp sama xarit nekk. Fàttewu ma nag les femmes artistes pulaar. Waaw, les femmes artistes pulaar fàttewu ma leen, ndax ñi ngi tax taxawaay bu am doole, bu dëgër, boo xamante ni képp ku soxla artiste pulaar, boo fa ñëwee, boo fa jaaree, incha Allah ñu balancé la ko.
Macha Allah.
Waaw, duma fàtte sama chéri koko nag, mon amour à moi.
Déedéet, déedéet.
Monsieur Diallo.
Mukk.
Ah, ak sama gore ca dëkk ba, ñoom ñëpp fàtte mu la, waa Dendu di dokkaa, ñoom ñëpp, ak sama yaay ak sama papa, sama maam ba ca dëkk ba, ñëpp. Su ma limee damay juum. Sama mbokk yëpp, bàyyuma kenn.
Macha Allah. Mais nag bala ñoo tëj, Sénégal 7 da nga fa am ay fans.
Waaw.
Am fa ay soppe, macha Allah, ku ci mel ni Maam Jaara, ku ci mel ni, mënuma leen a lim, bari na. Yow daanaka Sénégal 7 ñëpp la bëgg.
Dëgg la.
Macha Allah. Tey ñooñu laa bëgg nga nuyul ma leen rek, parce que dañ lay topp, dañ laa bëgg, macha Allah. Ku ci mel ni Maam Jaara, moom nag nekk monteuse boo xamante ne si nii vidéo yi bu naayisee, bu montage bi rafetee rek moom la. Kooku faaw nga nuyul ma ko.
Te damaa bëgg lu rafet, lu xees. Maam Jaara, sama xarit bi, Jaara bu so, yow mii kenn du yow ci miim réew, na xees na rafet.
Ak Samb design.
Ah, Samb design.
mooy defar Affiche yi.
Dégg nga lii.
Waaw.
Kon Samb nag, yow it ca kaw ca kanam. Waa Sénégal 7, man maa leen bëgg.
Jeex na.
Foo leen bëgg, bëgg na leen. Je vous adore.
Kontaan nañ.
Maa gën a kontaan.
Mbokk internetu Sénégal 7, yaakaar naa gis ngeen li nga xamante ne si moom lañ leen indiloon tey, muy Nabou Guèye. Macha Allah, doonatul ku ñuy présenté nag, nee naa dajj na ma, ree naa bay bëgg a dee. Nabou, ñun ñu ngi kontaan tamit bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, ci nangul gi ñu nangul émission bi. Sonal naa la, woo naa la guddi, woo naa la bëccëg, laqal naa la, waaye comme def nañ ko ci jàmm rek, alhamdulilah. Di la ñaanal aussi li nga bëgg si carrière bi yaa ko xam, yàlla na la ko Yàlla defal ci barke Seydina Mouhamed. Di ñaanal ñëpp, di jox ñëpp rendez-vous ci yeneen i émission ak yeneen i invité. Merci beaucoup.